Ñu nga bëgg ñu jaay la question bi.
Xam nga problème bu ngeen bëgg a wax.
Muy ban?
Problème mu amul Pikine. Ndax tey boo déggee ma la problème mu amul Pikine. Ama Baldé ak Boy Niang. Ama neex daanul Boy Niang. Ama Baldé ñëw daan ama neex.
Waaw.
Guy gi daanul Ama Baldé, Boy Niang ñëw daan guy gi. Tapha Tine daanul Boy Niang, Ama Baldé ñëw daan Tapha Tine.
Mais bul boole.
Non, xaaral, xaaral ñëw, xaaral ñëw, xaaral ñëw, non, xaaral, xaaral ñëw. Non, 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 damay posé question. Dama lay tontu.
Lamine, bàyyi ko.
Dama lay wan ni ma fu may ñëwee après ngeen ñëw, dama leen wan ni maanaam àdduna ni ku ne nga ñaan Yàlla màgg.
Waaw.
Pikine am na loo xamante ne benn gox amu ko.
Muy lan?
Mooy 3 VIP ñoo bokk adversaire. Ni ku ne da ngay ñaan Yàlla màgg. Xam nga Ama Baldé ñaanu Yàlla di bëre, Boy Niang nekk si ginnaawam di bëre booy ndaw yi. Boy Niang tamit ñaanu Yàlla di bëre, Ama Baldé nekk si ginnaaw di bëre booy ndaw yi. Léegi ban gox nga may gënal 3 VIP ci làmb bu dul Pikine? Ban gox nga may gënal 3 VIP? 3 VIP kay boo fa egsee, adversaire yéen a koy bokk. Balla Gaye ak Sa Thiès dama ñëw bokk adversaire. Yaa ngi dégg Aziz Ndiaye ne Sa Thiès bu gaw ma seen daane Balla Gaye lañ koy joxaat. Da ngeen fi Aziz Ndiaye boo toog si plateau bokk fii. Kon tey Boy Niang, Ama Baldé, Eumeu Sène, far force ñoo bokk ay adversaire. Mais problème bu ngeen bëggee incarné du problème, bokk wërsëg la. Bokk wërsëg.
Non, bul ne problème bi nga bëgg a incarné.
Xam nga Pikine.
problème bi ak Waa Pikine.
Non, Pikine amul problème.
Ak làmb.
Non, ala Pikine am problème. Ñun Pikine lañuy yeewoo, dañoo xam lépp.
Waaw.
Boy Niang ba muy bëreeg, xam nga maa fekkee ba xel la laaj.
Waaw.
Boy Niang bu muy bëreeg Balla Gaye, man mosuma dem signature Boy Niang. Bu muy bëreeg Balla Gaye laa njëkk a dem signature. Pourtant Ama Baldé woo na Boy Niang téléphone, man maa ngi toog si saalu Boy Niang. Man Boy Niang sama xarit la. Yaa ngi dégg, maa ngi taas toog saalu ñoom Boy Niang, Ama Baldé woo na ko. Xam nga tey du gars yi bëgg a def problème, du problème. Ba pare communication dafa am solo. Gis nga dégg, boo nekkee kilifa dëkk si gox, daa am nu ngay kilif, ni ngay communication yi. Xam nga communication maanaam Pikine Pikine daa am communication yoo xamante ne ñooy pëtëxal booy yi.
Ku moom loolu? Maanaam daa am kilifa yu nekk Pikine.
Waaw, daa am kilifa yi nekk Pikine, am ay booy yi nekk Pikine, am ay nit yi nekk Pikine. Ñoom Abu Sefa tamit ñëw dugg Pikine di pëtëxal, di jox ñu. Xaaral ñëw rek, Abu, xaaral ñëw.
Xaaral, di nga ñëw.
Abu, xaaral ñëw.
Xaaral, xaaral.
Xam nga tey nit père, non, xaaral ñëw.
Yow.
Di nga ñëw.
Babacar.
Waaw.
Paul, da nga def lu am solo. Yaa war a wax, yaa ngi saf, yaa ngi saf. Munoo tax a wax loo xamul.
Déedéet.
Tey da ngaa xool ñu war a wax, nga leen kaa ñu toog si plateau ñu wax. Kon tey léppay leer.
Dëgg la.
Wax neexul, dégg-dégg moo daax.
Maa la ko wax de.
Tey damaa bëgg gars yi am dégg. Pikine amul problème, mais dofi lañ jox micro ñu wax. Tey dem naa biir ko ñu Falaye Baldé ngénte Pikine Dakar, ñu ne Père Bourkhane booy bi ko saaga woon Gambien la, dëkkul Pikine. Ñoom gars yi fekk mu toog jox ko micro mu wax.
Mais vidéo boobu.
No, xaaral ñëw rek, xaaral rek. Père, lu si yoonam si combat bi ngay saaga ndey Ama Baldé bu demee bay bëre, Boy Niang di bëre, ñu bokk benn, ñu bokk ay adversaire, sant Yàlla weesuwul loolu. Ni ko ne da ngay ñaan Yàlla yokkute. Ama Sène bu demee ba ay raxam fekk ko si kaw, non, sant Yàlla weesuwul loolu. Mais gars yi fu ñu bëgg a def problème mooy Ama Boy Niang jël na rek rek, Ama Baldé ñëw jël rek rek, gars yi na fayu na. Du fayu de. Ñetti seytaane yi nekk si làmb ñoo taxaw di communiquer.
Mooy kan ak kan?
Non, déglu ma rek, borom bopp bu rëy beeg ak borom ngaami rëy yi. Déglu ma ñetti, non, dama tey damay wax de.
Ñooñal la.
Am na ñetti seytaane yoo xamante da ngay dëgg.
Dëgg la.
Booy, man maay wax, père, jaay ma lépp.
Ñetti seytaan.
Non, xaaral rek, dafa am ñetti seytaane yu nekk, père. Ma la am, père, ma la am.
Père a ngi waaw.
Non, ma la am, mais ma père, dafa am ñetti seytaane. Dem si dama tëdd sama néeg nelaw ma. Ma mën a pël li nga def xamoo ko sax.
Man
Moo daf ma woo rek, ma ne ko amul problème. Te tey dafa am ñetti seytaane yi taxaw. Yow imagine nit nga téye sa téléphone nii. Pikine tas na.
Man làmb laay topp.
Waa ko ñoom Ama Baldé fayu nañ la may fayu. Ama di liggéey pour yóbbu këram.
Buuse ngay waxal.
Yow nga nekk seytaane, téye sa téléphone di fa di fen. Fen baaxul quoi, père. Nañ may baal si kàddu quoi, mais nga boo teewee naan ay Pikine tas na, xam nga tey ñoo yàq làmb ji. Yow tëggoo làmb.
Waaw.
Tëggaanoo làmb. Jël sa téléphone di féewal doomu aadama. Suñu borom sa bëggul ñuy féewal ay doomu aadama. Ama Baldé, barki Serigne Bamba, doo ko dékk micro mu ne Boy Niang dañoo am problème.
Du ko wax moom.
Boy Niang doo ko dékk micro mu ne Ama Baldé dañoo bokk problème. Pourtant Ama Baldé nee na Boy Niang damay bëre jox ko, mu Ama bëre jox ma. Loolu mu am si làmb ba ko ba ak kuli ba kuli ànd nag ba àddunay tukki. Ñoom ñett ñu nekk VIP, noonu lay demee. Eumeu Sène day bëre jox Boy Niang, bëre jox Ama Baldé, bëre jox.
Waa léegi ñetti seytaane yi ñan la?
Ñetti seytaane yi, barki démb dégg nga leen fi lañ taxaw si làmb naan Boy Niang, Ama Baldé taxaw na, man maa la jox information bi, mais Pikine tas na. Xool nit loolu la ñuy waxee, Pikine tas na.
Yow daal loolu la métti.
Benn moom Géejawaay nga dëkk, Géejawaay moo problème si àdduna.
Déedéet.
Moo xaaral ma ñëw rek, Abu.
Am.
Non, Guédiawaye moom.
Non, xam nga, non.
Yabal sa Pikine nag nga bàyyi ñu suñu Guédiawaye. Non, ñun non.
Waaw, Non, Guédiawaye amul problème de.
Ñu suñu jàmm.
Non, xaaral, xaaral, kon yéen war leen wax waxu Pikine.
Non, déglu rek ma père.
Parce que nañ la bàyyi ak see Guédiawaye, bàyyi ñëw sunu Pikine.
Père, dama tey père, Pikine tey guerre bi day saf tey.
Waaw.
Ah, seytaane xam fu ñuy toog, ñu war a wax dëgg xam fu ñuy toog.
Ku ne xam sa place.
Ku ne xam sa place. Place bi dañ koy tege tey père fii. Te fii lay leeree biir Albourakh.
Am.
Am.
Léegi ñëwal, Abu, ñëwal.
Am ji nga problème mu Pikine.
Boo nee Pikine dafa am problème.
Pikine amul problème.
Waa Pikine dañuy Waa déglu ma, ñoom dañu naan Pikine amul problème.
da nga naan yéen seen problème yéen. Waaw.
Pikine, c'est vrai, am na problème depuis combat Sa Thiès Boy Niang. La problème bi démarré.
Dëgg la.
Sa Thiès Boy Niang, Boy Niang dafa def benn communication bu am solo. Ne Ama Baldé dama ko décharger ci combat bi.
Waaw.
Teguma ko ci dara. Ñu xëy bëre, Boy Niang daan Sa Thiès. Ay supporteru Boy Niang jaar buntu kër Ama Baldé di yuuxu. Te Ama Baldé ak Sa Thiès ñooñu ay loolu Ay mbokk lañ.
Ku leen yónni, ñooñu ku leen yónni?
Yaa ngi comprendre?
Ku leen yónni?
C'est que Pikine dafa am problème bu am Pikine boo am nanguñu koo wax.
Muy ban?
Pikine ban problème la am, Abou?
Waaw, déglu.
Waaw, bàyyi ko mu eggali.
Am bàyyi ko mu daaneel.
Am bàyyi ko mu dem.
Pikine ko Modou Ama Baldé, Modou Boy Niang, boobu du problème de. Problème a ngi soog a am.
Lu indi problème bi?
Waaw kay, kan mooy Reug Reug? Ku ménager Reug Reug?
Père Pala.
Père Pala Diop.
Waaw.
Père Pala Diop moom lan la biir Pikine?
Laaj nañ la ko.
Nga ne Père Pala.
Moom lan la biir Pikine?
Waaw, mais
Dëgg Père Pala la mooy lan la biir Pikine Père Pala mais Père Pala Daa posé question.
Xaaral, mi waxtaan yéen. Waaw kay.
Xaaral, xaaral.
Waaw kay. Père Pala Diop nag moom du taxaw naan yàlla na Ama Baldé daan Reug Reug te muy gañ si Reug Reug. Nañu wante dëgg. Daan Reug, yàlla daan Ama Baldé.
Waa léegi daa posé question.
Man yor naa ko mu bëre.
Yoo xaar ma ñëw.
Mu bëre guy gi te Pala ko yoroon.
Xam nga lamb
Pala tudde na ma doom bu am 30 et quelques années.
Xam nga Xam nga lamb dafa am lu ci ne.
Ñuy ànd toujours. Suñu ñaari mbër bëre.
Ma
ñu daan félicité kenn ku ne ñibbi.
Waaye léegi xaar ren man.
Problème amul ba tey de.
Xaaral kii.
Waaw, ma ne Pikine.
Problème laa bëgg a déglu. Moom histoire bi muy expliqué nii, man sama bopp maa ko man maa ko def. Ba ñu demee di lakk t-shirtu, ba ñu demee di lakk t-shirtu Ama Baldé, man maa dem gis Boy Niang ni ko lii rafetul. Mu ne ma loolu supporters yi ñoo ko def. Ma ne ko il faut nga jël drapeau bi yóbbul ko Ama Baldé.
Sama kanam ba ñu lakk.
Ngeen yóbbul ko Eumeu Sène. Keroog sareet ak moto oto yëpp direction Mbao jóge kër Ama Baldé.
Léegi ma ñëw foofu tomb boobu.
Waaw, ñëw continuer.
Ma continuer.
Waaw.
Mbëru Pikine amuñu problème, dëgg la. Magu Pikine am problème seen biir mooy ñoo waxtaan wax xale yi.
Pape Sarr wax na ko de.
Yan mag la yooyu?
Mbëru Pikine amuñu problème de. Boo toogee Sokh amul problème ak Ama Baldé. Ama Baldé ba toogee moom amul problème ak Boy Niang. Boy Niang amul problème ak kii. Mais magu Pikine seen biir, ñoom seen biir ñoo am problème bu ne seen biir.
Ñan ñooy magu Pikine?
Waa léegi Abou yow.
Waaw, léegi ñan ñooy magu Pikine?
Parce que ñoom saa boo leen dékkee micro, communication yi ñuy def, nga xam ne kon ñii am na problème bu am seen diggante ñoom seen biir. Mais mag ñi buñ jaxasooyee Mag ñi buñ jaxasooyee seen biir, xale yi pour ñu ànd day jafe.
Yan magu Pikine la?
Waa léegi da nga ne yow, da nga ne yow.
Yaa ngi dégg? Xaar ma ñëw, xaar ma ñëw si kaw Ama. Lan moo tax Ama Baldé warul jël Reug Reug bëri ak Reug Reug? Lan moo tax Ama Baldé yor famille, ñaari famille?
Parce que coow fee juboon ci diggante.
Ama Baldé yor famille Guinée Bissau, yor famille fii.
Léegi am nee na dafa am seytaane yu ci wax ne Pikine tas na.
Waaw, loolu am li mu wax léegi, man da xam am na ma ci d'accord moom léegi-léegi. Lamb dafa am ñu valoriser ñoo xam ne ay comédien lañu.
Waaw.
Lamb léegi moo tax communication lamb yàqu léegi.
Barke Yàlla.
Léegi lamb dafa am ay comédie.
Ak ay fenkat.
ñëw toog tuddee mbër benn mbër, jàpp benn mbër, tuddee ko benn tour.
Ajal.
Ay comédien Maanaam comédien ñoo yàq làmb.
Tuddee benn mbër lii, loolu comédie la. Ñooñu waxuñu xam-xamu ci làmb.
Dañuy tooñ.
Mais man biir Pikine, man dama ne la biir Pikine, man damaa bokk Pikine, man sama famille ñu ngi biir Pikine. Man biir kër Ama Baldé fa laa dëkk. Yaa ngi dégg? Mais dama ne Ama Baldé mu bëre ak Reug Reug, loolu logique la pour mu bëre. Ama Baldé bërelul Boy Niang, bërelul kenn. Ama Baldé buy bëree, ñun famille bi ñun lay bëreel.
Mais 200% bi, 200% Pikine nag.
Non, 100% amatul Pikine.
Non, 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 non.
Amatul.
Déet, amatul.
Xamul ndax Pikine ñàkk ànd moo tax benn pied déglu ma.
Ndax defoon Lan moo tax bi Ama Baldé di bëre ñëw leen def 200%.
Pël. Léegi Pël. Pël, dimbali Pël.
Boy Niang di bëre ngeen bëgg a def 200% Pikine.
Pël, Pël, may ma terminer question bi.
Waaw.
May ma terminer question bi.
Waaw, ñëw.
Pikine boo déggee man la ànduñu, dañu am jafe-jafe ànduñu, ñàkk ànd Pikine moo tax benn pied gauche dugg daan fukki pied droite.
Ah.
Te Papa Diop di pied droite bi dëkk biir Pikine. La moo tax xale yi Pikine demuñu si Papa Diop mu jàngal leen ni ñuy war a bëre bëre Modou Eumeu Sène pied droit lay teg, Ama Baldé pied droit lay teg, Boy Niang pied droit lay teg, Modou Lo di benn pied gauche dugg biir Pikine.
Toj ko.
Mën na leen daan leen su ñu ko neex ci mbër moo xamante ne motul 1 mètre 80, posé wul 100 kilos et quelque. Pikine am na mbëru 100 kilos, am na mbëru 120 kilos, am na mbëru 60 kilos. Mais lan moo tax bu Ama Baldé du contact ak Boy Niang? Lan moo tax Ama Baldé du contact ak Eumeu Sène? Eumeu Sène bëri ak Modou Lo deux fois, gën leen ëpp expérience ci kaw Modou Lo.
Même bu ñu tolloogul fii.
Waaw.
Daaw ñu entraîné ñoom ñaar. Ñoom dañoo bëre mbapat ba pare.
Léegi nag
May ma rek, may rek ma nett leen, dañoo bëre mbapat ba pare.
Waaw, ayca ñu ci dugal numéro bi tey damay ubbi antenne bi 77 Babacar 400.
33.
Bi ñu bëree mbapat ba pare.
71.
77.
Boy Niang daan ko.
Mag ñi dañu ànd jàpp seen
71 71.
Ñu daje ci beneen làmb. Xurunaar keroog man ak Dégol ak Jules Baldé ñoo taxaw teg Boy Niang ak Ama Baldé ni leen li ngeen def fekkuñu ko woon, mais beneen yoon dootu leen bëri ci seen àdduna. Ñoom tam ñu def nii. Am benn pacte. Am na ay mbapat yu fi xew yoo xam ni ñu ngi ko bëri ci booru école 2 foofu.
Yaa nga dégg? Ama Baldé bëri na fa, ñoom Mbaye Guèye Junior bëri na fa, Paco mii tey jii muy Alioune Seye numéro 2 moo jël trophée ba jour boobu. Ahmed dem jël poids léger ba. Gis nga nit, man bëgg naa suñu yeggatee fenn ñu mën a situer les responsabilités. Bu ñu waxee ni magu Pikine yi, magu Pikine yi, Pikine dafa rëy. Soo ñëwee nit magu Pikine yi ñoo yàq.
Wala kon dafa war a wax ñenn ci magu Pikine yi kon.
Mais dama ne en tout cas ñun bu ñu fi nekkee ba léegi, li ñu defal mbër yi, mbër yi defaluñu ko ñun. Dañoo bàyyi suñuy famille sacrifié wu di puus xale yi, fekk leen fu tuuti, yóbbu leen fu kawe. Ban xale mooy ñëw di ñu fekk suñu kër, di ñu defal ay teraanga wala di ñu seet wala di ñu toppatoo?
Amul.
Kenn du ko ci def.
Ci ñoom ñëpp.
Ñoom ñëpp laa la wax. Mais nag terewul ñun ñu ngi topp di ànd ak ñoom parce que Yàlla moo ñu nattu ci ñoom. Kenn ku nekk ba ñuy ànd ak yow, sa situation sociale c'était rare. Tey jii da nga am ay xaritu ministre, am ay xaritu lu ne, kenn du ci am kenn ba ñëw ne papa kaay ñu dem ma présenté la diw.
Xalaatuñ ko.
Waa léegi lu tax lu bon rek ñu ne mag ñi la? Te lu baax yi ñun ñoo toog ànd ak Pape Diop ba carrière am jeex, ñu ànd ak ñoom Balla Beye ba seen carrière jeex. Numéro 1 laa la wax de. Ñëw ak Mansour Diop, ñëwaat ànd ak ñoom Balla Beye dégg ñoom Ndiaga Diop ba seen carrière jeex, ñu jël ñoom Ceeg ak ñoom Boy Sey ak Tonnerre ak ku nekk ba tey jii ñu doog a ñëw. Waxal fan la nit, ban nit moo mës a ñëw defal ñu ay teraanga yu ñu mën a wone.
Amul.
Kon léegi lu tax bu ñu xalaatee ñu ne magu Pikine yi mos am na beneen mbër bu jiitu boo xam ne mosoon na wax ne Pikine mag ñëpp ay fumiste lañ, ba ñu demee ba mu demee dañ koo daan jël boo xam ni bi mu dellu siwaatee waxul loolu te kenn daanu ko. C'est-à-dire ñëwuñu fii pour yàq ay der wala ñu fi ŋàññ wala dara. Dañu bëgg wax nit ñi lan moo am problème, lan mooy problème bu Pikine, waaye du caageenu Pikine tas na wala nangam nangam, déedéet. Pikine musul tas. Mais mag ñi ñuy wax nag naan mag ñi ñoo àndul. Mag ñi dañoo am man pour ma am kër, ban mbër moo jóg pour ma am kër? Bi may am kër judduwuñu sax ñoom. Ba may dawal oto judduwuñu. Te kenn musul jël benn mbubb laa la wax, mbubb ah jox ma ko. Jaw ak Liiru Jaan bu ñu nekkee monument biir Guédiawaye, man lan laa war a nekk? Man mi la wax commencement Balla Beye laa la wax numéro 1 ba tey. Tey jii lan lañ ñu war a fayee mooy magu Pikine yi ñoo leen jaxase wala defaluñu leen dara wala ñoo def nii, te ñoom ñuy encaissé seeni 100 millions, 50 millions.
Mais père.
Waaw.
Dañuy waxtaan.
Waaw.
Tey est-ce que c'est normal Ama nekk ci contrat, Boy Niang jël beneen contrat? Est-ce que c'est normal?
C'est normal.
Boy Niang nekk ci contrat, Ama ñoo jël même contrat.
Non.
Loolu Non, bokk même, non, loolu day indi coow.
yàgg nañoo bokk ay adversaire.
Yàgg nañ bokk adversaire, mais façon bi ñu bokkee adversaire.
Kenn ku ne boo fayee, boo bëree ba pare ba fayeeku ba ñibbi sa kër, doo ko dégg coow.
Yaay, li nga wax sax dafa leer.
Dëgg la Yàlla.
En tout cas daal tey
Non, li nga bëgg a def problème.
Mais am.
Li nga
Boy Niang mi ngi dimbale Pokola.
Waaw.
Gàtt sa gàtt sa.
Kon dañoo am problème.
Pourtant sànq am mu ngi wax.
Yow nee nga ca kër ga nga dëkk. Yow nee nga ca kër ga dëkk.
Mais Abou.
Waaw.
Boy Niang teraanga yi muy def ci biir kër ga, ay Pokola ak ay Ama Baldé, yow xam nga ci dara.
Xam nga xam ñu si
Ah non, waxal loolu ba pare rek, après nga continuer.
Waaw, Boy Niang, Ama Baldé am nañu relation particulière bu nekkoon seen diggante. Boy Niang yëkkati na xaalis ñëw jox Ama Baldé.
Waaw, Pokola.
Ama Baldé xew na lu bari, Boy Niang di ñëw.
Xam Sénégal la ngay Sénégal la ngay gis.
Yaa ngi dégg. Mais am Am Non, am dafa Non, am dafa Am dane.
ku gis dëgg. dëgg si tànkam. Da nga naan Ama Baldé, Ama Baldé si boppam. Moom moo ne. Non, abi déglu ma, abu da nga naan Ama Baldé si boppam. Moom moo toog ne Boy Niang weeru koor gi passé la woon. Fàtte xaju fi quoi. Sénégalais du indi message bu baax, message bu bon lay bëgg di ko dérouler quoi. Boy Ama Baldé moo toog mu ne Boy Niang mii day yëkkati ay weew yu baax di ma ko jox. Pourtant ñoom abu fekkewuñ ko de. Keneen keneen fekkewuñ ko. Ama Baldé moo toog mu ne Boy Niang mosu ñoo am problème. Damay toog sama maa koy poñe ne ko kaay jox ma. Pokola suy bëre da ngay jëndal ay ticket jox ko ko. Sénégal du nettali lu baax.
Mais c'est normal mu jënd.
Waaw, non, xaar, mais pël Pël.
Waaw, amoon problème.
Déet, Pokola fu mu toog lu baax lay wax si Boy Niang. Nañ waxante dëgg. Ah, yaayam fu mu toog Ne Boy Niang rakkam la.
Léegi ma tuddi rek.
Nañ waxante dëgg.
Mais Pël.
Problème
Waaw, Pël.
Sénégalais dafa gaaw ci fëgg jëf. Nit ku la defee lu baax da nga koy wax. Man soo ko defee lu baax dama ko war a fësal.
Pël.
Waaw, mais Mais loolu ça n'a rien à voir.
def lu baax du ci loolu. Waaw, léegi Waaw, léegi problème dafa amul.
Adversaire mi duñ bokk.
Mais xaalis bi ñuy joxante.
Ci combat yooyu lañ koy jële.
Mais Pël.
Bu ñu bëri woon duñu lamb.
Abu ko moom Abu.
Non, parce que Pikine fa mbër mu ñuy gën a xas biir Pikine.
Abu.
Te loolu ñoom lu ñu xel moom mu demale muy Eumeu Sène. Te Pikine da ngay gis booy ku jug dal ci ko Eumeu Sène.
Ah, booy nga wax de.
Abu.
Ban magu Pikine ngay dégg ñu xas Eumeu Sène, Abu?
Te mais mbër mu ci xel mu Eumeu Sène mu ñëwal kii sax dafa am benn question bu ma wax bu ko si bëgg a tontu. Parce que dane dafa am yenn mag ki Pikine yoo xam ne nii seen communication baaxul.
Man maa ko wax.
Parce que tey Pikine benn communication moo fa génn muy sama nijaay Jules Balde. Tey moo def tey communication tey moo diggante moom ak Abou Ndour. Mais Jules Balde li mu wax noonu.
Mais am na ci droit.
Man gisuma ci benn maal.
Loolu la xalaat.
Abu.
Man loolu laa accepté.
Abu, man
Mooy li ma accepté mooy maanaam làmb, xaaral ma ñëw, xaaral.
Bàyyi ko mu eggale am. Nit li nekk ci yow sax wax ko mu génn.
Voilà, man li ma d'accord mooy Ama Baldé bu waree bëri ak Reug Reug, day bëri ak Reug Reug.
Dañuy bëri kay, leneen la.
Mooy Boy Niang mu nekk ci contrat bañ a nekk ci contrat, parce que ñun loolu intéressé wuñu.
Waaw, mais Abu.
Xam nga lu ñu intéressé ñun? Ama Baldé ngeem bu ñëw bëri ak Reug Reug.
C'est tout.
Mais Abu.
Yaa ngi comprendre? Parce que ba keroog ba Boy Niang di jël Modou Lo, mais ñëpp xam nañu Ama Baldé ak Modou Lo ñu ngi ci contrat.
Dëgg la.
Te Pikine di bëre combat capital, roi des arènes gi ñu dugg Pikine, roi des arènes Pikine la génnee woon, ñu jógee ci Eumeu Sène, ñu perte ko. Booy bi dem di bëri ak roi des arènes Pikine, ñu war a def benn say jàppale booy bi Ama Baldé.
Poussé ko.
Ñu poussé ko. Dem bëri, mu dem jël roi bi.
Dëgg la.
Mais nag lamb jooju ñëpp xam nañ Ama da ciy wéet.
Waaw, déedéet.
Barki Seydina Ama da ciy wéet.
Mbooloo mi topp Ama Baldé topp ñu Boy Niang.
Non, xaaral père.
Non.
Ma ni.
Mais père Abou daf lay wax lu am solo, maanaam dañu waroon ñëw soutien Ama Baldé, war ko jàppale, war ko dooleel, parce que combat capital la am.
Xanaa du Pikine ngay wax?
Non, Pël.
Ma ni.
Pël, da nga may tuuti rek ngir Yàlla ma terminer.
Damay laajte, damay Ñoom Pikine la ñuy wax wala Pikine mbooloo mi topp Ama Baldé topp ñu Boy Niang?
Da nga may ma terminer. Waa léegi xaaral ma ñëw foofu.
Kon Pikine ñëpp dem nañ ci ginnaaw Ama Baldé. Gis nga Ama Baldé. Yow lii ngay wax nii Abu moom waxu ko, moom gëm na Yàlla, xam na ni tey jii wu mënoon naa daan mais daanul.
Mais Pël.
Waaw, mais.
Modou Lo, première tentative am pour roi des arènes, Bombardier la bëreel. Bés boobu dafa yaakaaroon ne day nekk roi des arènes.
Pël.
Mais Yàlla dogal na ak la mu njàmbaar la mu fa def yëpp.
Am na loo xamante ne nii.
Père, Abu laa bëgg a tontu.
Non, man Abu.
Abu bëgg a tontu Abu.
Balaa ngaa tontu Abu, même Abu am déglu ma.
Pourtant dama bëgg a terminer ma.
Abu, may ñu xaaral.
Dama ne Ama dafa wéet.
Abu.
Wéetaa ngi laaj ma lan la.
Waaw, xaaral, xaaral, ñu ngi la koy laaj.
Abu, Man am ñaari question yoo xamante benn bi Père Bourkhane la si wéet bi nga wax fii Abu naa ñëw si moom Père Bourkhane.
Wéet.
Mais beneen bi may wax mooy yow da nga ni kula kuli ale Ama Baldé bëre jaaru na mu bëre ki nga xamante ni nii.
Mooy Reug Reug.
Mooy Reug Reug.
Dëgg la.